Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo ci saytaane, tudd màggu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, muy sahru Ramadan. Dellu di leen nuyu, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mahamadul Muntaxa Mbakke, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko ba bépp yéene bu mu am ngir liggéey lislaam, suñu borom subhaanahu wa taala kattanal ko ba mu defee ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gi ak taalibe yi. Samedi 19eelu fan ci weeru koor, dëppoog 25 ci weeru tubaab, ngeen baaxoo di ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci waxtaan ci njariñal bisimillahi rahmaani rahim. Ngeen di ñu topp ci site bu mag boobu di Suñu Info. Bisimillahi rahmaani rahim ak i ngëneelam, bisimillahi rahmaani rahim ak i njariñam. Yow jullit bi, foo mën a nekk, moo xam muy ci réew mi ak bitim réew, njariñal bisimillahi rahmaani rahim njariñ lu la war a yitteel la. Moo tax yow mi nga xam ne dangaa am nax-naxi xol, mooy dafa am lu nekk sam xol te jaaxal la lool, yow mi nga xam ne si na lenn rek moo doon sa yitte: sama njaboot nan la ñuy juboo, samay soxna nan la ñuy juboo, sama borom kër nan lay juboo ak moom, sama soxna si nan lay jubóog samay waajur, sama soxna si nan lay jubóog samay mag, sama soxna si nan lay jubóog samay rakk, ñaari xarit yi nga xam ne dañ doon ànd ba ci yàgg sax ñu féewaloo. Njariñal bismillahi rahmaani rahim ji ñu leen di jox, njariñ lu ci gaaw lool la. Mu ne nga wut 3 mètre percal, kon day tool 3 mètre percal ngay wut, nga lem ko ba mu jekk, nga daal di toog jublu xibla, daal di jàng 90 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar, 90 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar. Nga daal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom tàppe xol yi nga bëgg mu tàppe ko, moo xam muy ñi nga xam ne si ne dañuy bëggante tey di faral di am ak réero, mooy ñi nga xam ne si ne dañuy sëy te faral di am ak réero, mooy soxna si nga xam ne borom këram day faral di am ak moom réero, mooy borom kër bi nga xam ne soxnaam day faral di am ak moom réero, mooy soxna si nga xam ne yaayu borom këram day faral di am ak moom réero, wala ay magam wala ay rakkam wala ay xaritam. Bépp xol boo bëgg rek mu tàpp, ba ci ñi bokk ndey ak baay sax nga bëgg seenub ànd gën a rattax, gën a neex, mu ne wutal 3 mètre percal yu tool, 3 mètre percal, nga daal di cay jàng 90 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar, nga tafli ko ca, ñaan borom bi subhaanahu wa taala kàttanal leen ba xol yooyu noonu suñ borom tappe ko, boole seeni bëgg ak seeni yéene. Mu ne nag taamu nañ ci nga def ko waxtu wu sedd, moo xam muy bu jant bi demee ba nga xam ne dugg na, mooy timis ba jàpp fajar, wala suba teel balaa jant bee génn. Boo defee noonu ba noppi nag, nga daal di jël perkaar boobu, nga lem ko ba mu jekk, nga daal di koy gas fu sell, fu sell te set, ndax bul fàtte nag bismillahi rahmaani rahim turu borom bi subhaanahu wa taala la. Nga daal di koy suul fu sell te set, suñ borom subhaanahu wa taala dana tàppe xol yooyu, dina boole xol yooyu noonu. Jërë ngeen jëf, lii moo nekkoon waxtaan wi nga xam ne si na doon ngeen ko ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye. Xam naa incha Allah suba ci dimanche ci du ngeen ñu mën a am. Ñu ngi jégalu bu baax suñu mbokki site boobu nga xam ne liggéey l'islam rek leen tax a jóg, liggéey Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Xam naa suba incha Allah duñ mën a am waxtaan wi ndax dañoo am ngànt, waaye ginnaaw suba ci altine ji incha Allah di ngeen mën a àndaat ak ñun. Jërë ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla nangul ñun, nangul leen, may ñu korug jàmm ak.